Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Aïcha, Maman Vulgaire ak Mame Ndiaye Savon juboo nañ. Information bi nga xamante ne bi man maa leen koy jox fii, te di ngeen gis léegi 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 ñoom ñaar ñu wootante téléphone. Lu ko waral mooy que ne depuis bi Mame Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire xuloowee ba tey, gis ngeen internet bi yëngu na ci ki nga xamante ni bii moom moo di Laalaake, ñu kon ko xamee ci Maman Vulgaire ak Mame Ndiaye Savon. Ba sax nag ñenn ci jegenaay li Mame Ndiaye Savon yi sax da ngay gis ne dañ leen xaw a frustré. Moom Maman Vulgaire nag, depuis lors nag mi ngi toog ci ruxam di liggéey liggéeyam. Mame Ndiaye Savon moom itam mi ngi toog ci ruxam di liggéey liggéeyam. Waaye ñu am benn remarque bi nga xamante ne bii def nañ ko, mu nekk jàngat diggante démb ak tey. Mame Ndiaye Savon bi ñu ko takkee, gis nañ ne nag artistes yu bëri woon nañ ko, wax dëgg Yàlla, célébrité yu bëri woon nañ ko. Waaye dafa am ki nga xamante ne bii dama ko remarqué, mu woo ko, muy Wally Ballago Seck. Wally Seck woo na Mame Ndiaye Savon. Bi mu ko woowee, félicité na ko ci li nga xamante ni bii moom moo di ci mariage am ak Fou. Waaye yemu ci loolu, moom Wally Ballago Seck wax na ak Mame Ndiaye Savon ci digganteem ak Maman Vulgaire, ndax ku ne xam na ne Wally kenn xamee ko ci lu baax, kenn xamul ko lu dul ci lu jub, kenn xamul ko lu dul ci lu dul jaamu Yàlla. La fois passée gis ngeen ñaata turandoo la am. La fois passée gis ngeen ay nit ñi nga xamante ne bii moom Wally Ballago Seck tuubloo na leen, tuddoo leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xamante ne dañoo bëgg tuub, mu tuddoo leen yonent bi. Gis ngeen vidéo yooyu ba tey. Muy dox nag ci lu baax, di dox ci social, di dox ci lépp. Waaye ki nga xamante ne bii moom moo di Wally Ballago Seck, gis nañu ba mu woowee Mame Ndiaye Savon, gis nañ mu dem seeti, mu seet ki nga xamante ne bii moom moo di dafa rencontré ak ki nga xamante ne moom moo di Maman Vulgaire. Bi mu rencontré ak moom, ñu gis ne kii di Maman Vulgaire wax na ko, nee na Wally Ballago Seck da ko woo pour wan leen ne moom dafa am sutura, am lépp. Woo na ko ci néegam, ñu nekk ñoom ñaar kese, mu dénk ko ay kàddu. Kàddu yu mu ko dénk nag si digganteem ak Mame Ndiaye Savon ak àdduna. Xamal ko ne ko àdduna amul solo. Xamal ko ne ko boo nekkee ci réseaux sociaux yaay jaay, di nga daje ku nekk, di nga gis ku nekk, waaye da ngay muñ. Laalaake ne ko Laalaake muñal. Waaye nag su ma sañoon lii man maa koy def mu neex ma, muy sa digganteeg Mame Ndiaye Savon. Nekk li nga xamante ni bi tey àdduna ñëpp ñu ngi koy ŋawti ŋawtee, nekk li nga xamante ni bi tey neexoo woo leen. Waaye man Wally Ballago Seck du ma toog di ko seetaan lool. Def ci ay jéego moo waral ngeen gis Mame Ndiaye Savon appel boobu mu dugal Wally Ballago Seck, ngeen gis vidéo boobu noonu ci ki nga xamante ni moom moo di Maman Vulgaire. Lii rek la ñuy xaar suñu artistes yi kese. Lii kese la ñuy xaar ci suñu artistes yi, mooy ki nga xamante ne bi bu gisee problème dem lijjanti, mooy ki nga xamante ni bu gisee ci lu baax ci ay fansam ak jaamu Yàlla yi mu dem def, mooy ki nga xamante ni bii nag wax naa la ko, nee naa la lépp li nga xamante ni bii aussi social la mu koy def. Mention spéciale à Wally Seck. Waaye tamit nag ki nga xamante ne moom moo di Maman Vulgaire, nekk nag ki nga xamante ne bii tey ku baax, ku yaru, ku bëgg liggéeyam, waaye tamit nag ku bëgg jëkkëram. Lu tax ma waxo dama ci am ay preuve yi nga xamante ni bii ki nga xamante ni bii moom moo di yaayu Maman Vulgaire, yaayu Cheikh Ibra, moo wax jouru ngénte Maman Vulgaire. Maa ko fekk ba ca biir saal ba, tàllal ko sama micro, waxtaan ak moom, mu wax ma wax yi nga xamante ne bii ci mama, wax yu doy waar, wax ma wax yi nga xamante ne bii waxi sëykat, wax ma wax yoo xamante ne bii waxu responsable. Moom yaay Cheikh Ibra mu nekk ku baax. Depuis lors la naw mère boobu, ndax communication bu baax bi nga xamante ne def na ko ci gorom. Kon muy wan ne Maman Vulgaire ku baax la, ku bëgg liggéey, ku bëgg li nga xamante ne moo di gorom, bëgg nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay fansam. Nekk nag ci li mu nekk mooy liggéeyam. Bu ko jëkkëram waxee mu def, bu ko jëkkëram teree mu bàyyi. Mu nekk nag li nga xamante ne bi tey loolu la ñëpp soxla ci fi nga xamante ne bi tey moom moo di àdduna, rawatina fi nga xamante ne bi tey moom moo di ci Sénégal. Moom Mama Vulgaire. Di gërëm nag gorom boobu nga xamante ni bi maa ko tàllaloon micro, mu wax waxi responsable, wax wax boo xamante ni bi tey ca la ko ñëpp nawee, nawaale ki nga xamante ni moom moo di Maman Vulgaire. Ñu yaay jooj, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye tamit nag ma am beneen remarque boo xamante ni bii def naa ko. Mame Ndiaye Savon nekk moom itam koo xamante ni kenn dootu ko naataamle fii ci Sénégal, marqué na empreinte am, fexe na ba marqué li nga xamante ni moom moo di empreinte am, nekk koo xamante ni bii tey on peut dire que ne xol bi dara nekk si, malgré coow li bëri na ci moom. Moom tamit nag boobee ba tey moom ak Maman Vulgaire ñu gis ne neexoo woon ci problème ay xaalis ak ay problème yu kenn xamul. Waaye loolu yëpp dama koy wax, dama naan erreur la rek. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xam xar ñaar. Ñoom ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Maman Vulgaire, xam naa ne boo xaree xol bi di nga ca fekk Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon aussi, boo xaree xol bi di nga fa fekk ki nga xam te moom moo di Maman Vulgaire. Kon ñoom ñaar ñaawowuñ, réeroowuñ. Waaye nag ndega ni réseaux sociaux moom moo mel noonu, te ñoom ñaar ñëpp ñu ngi ci ku nekk di jaay. Bu fekkente ne Wally da leen di jubóole ñoom ñaar, yal na Yàlla def jubóo boobu mu nekk jubóo boo nga xamante ni bi dootu amati xuloo ba abadan. Bu fekkente ne tamit leneen la leneen, loolu yàlla na ko su Yàlla jublu mu nekk loo xamante ni bi lu baax la. Waaye tamit dafa am loo xamante ni foo ngeen koy sóor, mooy réseaux sociaux du benn fan, du ñaari fan, à vie la. Tey sa doom bu duggee ci réseaux sociaux, bu tàppee ñu indil ko lu bon ci ki nga xamante ne moom moo di yaayam wala papaam, bu ëllëgee dina ne sama yaay tànn lu ma baay bu baax wala sama baay tànn lu ma yaay ju baax. Loolu yëpp ñu war ko di moytu, loolu yëpp ñu war ko di sóor ci xale yi. Loolu yëpp nag mu nekk loo xamante ni bi tey àdduna dañ cee war a bàyyi xel bu baax a baax. Ndax wax naa ko, nee naa nit a ngi ci réseaux sociaux yi muuru ba rafet, muuru ba rafet, sol lu yiw, te terewul jaay bi muy jaay ma ngay jaay comme ñeneen ñu ñuy jaaye. Nit mi ngi ci réseaux sociaux. Kon nañuy bàyyiwaat xel bu baax a baax. Mbokk yi, nee naa la lépp li nga xamante ni ci weeru koor gi la, muy actualité, muy li nga xamante ni bi tey moom moo di lu baax, dinañ ko waxal doomu aadama yi. Waaye tamit nag dinañ ko waxal képp koo xamante ni bi tey yaa ngi fii ci Sénégal. Ba kenn doon notti, jërë ngeen jëf. Seen mbégte suñu bànneex la, ba tax na ni ngeen ko bëgg lañ koy defee ak yéen saa su nekk. Li nga xamante ne bii moom moo di actualité, li nga xamante ne bii moom moo di lépp li nga xamante ne xew na fii ci Sénégal, nañ leen ko indil ba mu mat sëkk. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, di leen jaajëfalaat encore une fois, di leen jaajëfalaat encore une fois, di leen jaajëfalaat. Waaye nag lépp li nga xamante ni bii xewoon dina fii ci Sénégal ci wàllum people, wàllum actualité, li nga xamante ne itam moom moo di wàllum sport, dinaa leen ko indil man Junior ba mu mat sëkk. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, daan di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Ni ngeen ko bëggee rek laa koy defee ak yéen saa su nekk. Jërë ngeen jëf, ciao ciao, ba beneen yoon.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.